Xam ne dafay liir ab société ni muy doxee. Ñun ñi ngi bouleversé wu.
Effectivement.
Ndax ku gis liy xew léegi, façon bi ñuy former Sénégalais yi, lu nekk mën na fi xew, lu raw coup d'état sax mën na am. Sénégalais dafa ragaloon police. Sénégalais dafa ragaloon kaso. Nit bu masaan dugg kaso dootul génn mbedd mi, kenn dootu ko xool. Te boo duggee kaso génn, star ngay def. Jëlal misaal Abdou Karim Gueye. Mais dafa génn, ñu ne ko signal contrôle judiciaire, mu ne signé wul. Ñoom ñoo am intérêt pour mu génn, mais soxlaatul pour génn parce que xam na ko ba pare, ragalatul loolu. Te foofu la xale yi toll ak takk der yi. Man événement mars yi passé, maa gis ay nit yu génne seen xaalis dem di jëndi ay saako xeer 1000 francs denc pour dem xeexi policier. Wallahi, jënd ay saako xeer denc pour suba dañu war a attaquer ji lundi bi.
Exactement, loolu moom.
Dimanche bi ci ngoon ñu jënd.
Loolu moom loolu lu ñu gis la ñu gis.
Loolu ku xam société ni muy doxee, da ngay xam ne société bii ñi leen jiite xamatuñu leen. Journalistes yi, sëriñ si, politiciens yi ñoo ci ëppale nag, ba ci àttekat yi. Askan wi ñu jiite, fa ñu leen di xoolee romb nañu foofu. Journaliste bi taxaw bu njëkk da daan joxe information, gars yi di consommer. Léegi jëlatu information yi ci moom de, dañuy xool est-ce que mi ngi joxe information bi juste et vrai, parce que ñaar yooyu du benn. Ñun bu njëkk da ngay toog rek déglu rajo, lu ñu wax nga ne est-ce que Tey da ngay toog di seetaan journaliste bi muy wax, nga ne non, c'est pas vrai, affaire bi demeewul nii.
lu ñëw nga jël.
Gënu laa informé yow miy seetaan. Mais journaliste boobu war na seetaan toogaayam bu baax, parce que ki muy informé dab na ko bu ko rawul. Sëriñ bi même chose moo ko jël. Taalibe bi day toog di la déglu ngay wax, mu yëg ne sëriñ bi li muy wax nekkul. Loolu crise bu rëy la. Loolu dafay tax boo ko joxatee ndigal dootu ko jël. Danaan sëriñ bi bakkanam la may digal. Kadalika même politicien bi ñu jiite tey, président de la République, ci histoire du Sénégal, c'est la première fois ay nit yu ne ci mbedd, ay réseaux sociaux ak sama classe gu jàngul gii ñooy wax ak moom ci constitution bi. Sénégalais mosul xam constitution. Loolu intellectuel yeeg ministres yi sax am nañu ko daawul maîtriser. Sénégalais lambda bi tey mooy toppatoo article 27. Sénégalais boobu kawe na fi mu nekk. Sénégalais buy lijjanti constitution ak mandat wu président, loolu Senghor amu ko, Abdou Diouf amu ko woon. Peut-être tuuti ci temps wu Ablaye Wade, te sax temps wu Ablaye Wade nii ñu maîtriser constitution bi léegi, foo tourné ñu naan la article 27. Askan boobu boo leen jiitee da ngay liiraat seen mbir. Am nañu fit te am nañu xam-xam, ñi ngi avancé di yeewu. Beneen bi ci des mooy policiers yeeg militaires yi. Gis nañu ay capitaine yu génnee ci armée bi dem politique yi, juge yu démissionné dem politique yi, ñoom ñëpp a démissionné. Lan moo waral lool? Dañu yëg ne lanu war a def mënatuñ ko def, daa am benn loxo politique bu leen di wiñaar di leen defloo par force. Moo tax ñoom ñu génn ne mais ñun pouvoir bi dañ koy soxla. Loolu moo indi coup d'état de. Loolu moo yee coup d'état ci réew. Parce que ñoom dañu dem ba gis ne lii nu yor, wax fa dëgg Yàlla, jëriñatul dara. Kii di ñu jox ay ndigal, fi mu jaar ba def ko, xaaral ma defi ko. Loolu mooy influencer nit mu indi ko. Xam nga jëloon nañ fi militaires yi ak policiers yi dem di voter ji par weekend, mais dindi nañ ko. Lu tax ñu dindi ko? Problème loolu dañ ko war a seetlu, lan moo tax ñu dindi ko. La ñuy ragal Sénégal, foog ñu seetaat fi société bi toll. Beneen bi ci des mooy ñi ngi ñaan président de la République, man du ma wax mu respecté kàddoom, nañ respecté constitution bi. Sénégal débat troisième mandat waru fee am. Man su ma déggee ñu naan way président moo ko waxoon na respecté kàddoom, mais man damay bëgg a wàcc. Ma ne moo ko waxoon mooy waxu lan? Président waxu ko, constitution bi moo ko wax. Moom dafa nettali rek li constitution bi wax. Bu ñu glissé réew mi mu jëm ci day tege ci ay kàddu doomu aadama, déedéet, réew ci ay loi ak i règle lay tege. Moom amu ci xalaat. Moom day def li constitution bi wax rek, mooy ku def ñaar demal, mu def ñaar. Safaan bu indi loolu bu mu indi bu nekk. Gis nga kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluuna bi ma yeggalewul woon sànq ci aaya bi, mooy ñëw, mooy njéppite Yàlla. Yàlla bu la jéppee day feeñ ci askan wi.
D'accord.
Te askan wi bu ñu ñëwee pouvoir ba ñoo koy yor. Yàlla buñ ci yegg. Mais daal société bi fi mu toll buñ ko liirul musiba day am ci réew, ñaan ci Yàlla musal.
Voilà sama gars yi, message bi nag yaakaar naa ne ñi ko moom xam nañ seen bopp. Wax jii nii li tax ma indi ko, ñi moom wax ji xam nañ seen bopp. Kon yaakaar naa ne du ma si attardé wu sax, ndax li nga xam ne moo ci waroon a mat a wax yëpp yaakaar naa ne kilifa gi wax na ko. Mais man dafa am ci loo xam ne ci laay ñëw, mooy li nga xam ne xew na démb si guddi. Ñu ne gars yi dañoo jël ambulance la ñu jël wàcc buntu kër Ousmane Sonko pour dugg foofu, booy attaqué leen ñu doog a reculer. Mais yéen est-ce que yéen a ngi xalaat yenn genre stratégie yi ngeen di teg? Naka ngeen mën a jëlee ambulance di ko utiliser, ambulance loo xam ne yéen Pour jël ay malade la. Tey jii yéen a ngi exposé ñooñu noonu quoi, yéen a ngi exposé ñi nga xam ne mooy waa Croix-Rouge, parce que tey mën ngeen a tax ba manifestant yi bu ñu leen gisee yaakaar ne ay policiers ñoo nekk ci biir, ñu attaqué leen. Lu nekk mën na am. Bu fekkee malade dafa nekk ci biir, leneen ak leneen mën na xew. Kon tey lu jëm ci rumeur ay malade la, ay ambulance la gars yi utiliser sax, loolu sax waroo leen ko woon xalaat, parce que ambulance du pour loolu quoi. Seeni oto yi bopp mën ngeen ko utiliser, teg seeni stratégie, mais ambulance loo xam ne dañ ciy jël di si dugal ay malade. Ñooñu tey lu xeex bi métti métti, lu coow lu bari bari, dañ leen cee war a génne, parce que ñoom li leen indi foofu mooy ku gaañu ñu jël la dem faj la nu mu gën a gaawee. Mais yéen ngi imaginer tey booy yi loolu toq seen nopp, ñu dégg naan dafa am ambulance bu gars yi jël utiliser ko pour mën a accès kër Ousmane Sonko. Même bu fekkee loolu nekkul lu wér sax, mais loolu rek erreur la. Mooy le fait que manifestants yi di yëg ne gars yi dañoo jëloon ambulance pour egg kër Ousmane Sonko. Loolu dafay tax tey képp bépp ambulance tey bu jaar foofu, imaginer benn manifestant am blessé, ambulance loo xam ne urgent la, ambulance war ko jël ji. Ñoom ñu xalaat na bu ñu fa demee mën nañoo yaakaar ne policiers yi dañoo nekk ci biir oto bi, ñu ragal a dem. Bu fekkee lu urgence la, kooku mën na lu nekk mën na xew foofu. Kon loolu du xel sax, du xel, xel nangu ko sax ñu jël ay ambulance di ko utiliser. En plus ñooñu seen yoon nekku ci xeex bi, seen yoon nekku ci manifestation yi. Ñoom lii seen rôle, lii seen liggéey, moom la ñuy ñëw di ko def si. Kon ñoom sax, ñoom si seen jëm bopp ñoo warul nag ñu leen di utiliser. Bu fekkee loolu am la, waruñu leen utiliser, parce que ñooñu bokkuñu ci combat bi. Ñooñu seen wareef, seen liggéey la ñuy def, te seen liggéey mooy képp ku fa am xoos-xoos wala gaañu gaañu ñu mën laa jël. Bu dee loo xam ne lu urgence la, ñu mën laa gaaw rawale. Mais le fait que booy yi loolu di toq ci seeni nopp, ñuy yëg ne dafa am ambulance yu gars yi jël utiliser ko pour mën a egsi foofu rek, yéen a ngi exposé gars yi comme ça. Loolu beneen problème lay indiwaat, parce que ñooñu tey mën nga cee gis ku am problème sax, blessure, du ñemee dugg ci biir ambulance, parce que dafay jàpp ne bu fa duggee sax dafay fekk ñoo xam ne ñoom dañoo civil wala affaire yooyu noonu. Kon lu jëm ci wàllu ambulance daal, ngir Yàlla, ay waa Croix-Rouge nañ leen génnee ci affaire bi, parce que ñoom seen yoon nekku ci lu mel nii. Dafa am yoo xam ne nag bu amee, lu réew bi tàng tàng tàng, ñooñu dañ leen war a génnee ci affaire bi, mais waruñu leen utiliser pour mën a atteindre ses objectifs. Moo xam ci côté bu mu mënti doon, moo xam manifestant bi la, moo xam takk der bi la. Lii di ambulance waruñu ko utiliser ci combat boo xam ne loolu du place am quoi, du place am. Ambulance bi, ambulance kenn waru ko utiliser pour mën a jot ci ay manifestant wala nga mën a jot ci Ousmane Sonko wala kii que ce soit ak lu mu mënti xew. Ambulance yi moom dimbali leen ñu ci. Waa Croix-Rouge, lu xeex bi bari bari, génnee leen ci di dugg ci ay ambulance pour mën a egg fenn fi wala pour mën a jàpp kii. Yaakaar naa ne loolu xalaat bu rafet sax du ko def. Nit ku am intelligence tuuti sax waroo xalaat loolu, parce que yaa ngi leen di exposé. Tey xibaar boobu bi mu toqee ci nopp gaa yu bari, ñu baree bari yëg nañ ko. Léegi imaginer kenn ku nekk ak ni ngay xalaate. Da ngay gis Croix-Rouge léegi nga booy buñ ko attaqué léegi après, est-ce que loolu yéen ngi imaginer yan dégâts la mën a def? Bu fekkee kooku dafa yor ay malade nag, ngeen di jël ay mooy loolu quoi, mooy loolu quoi, mooy loolu quoi. Li fi nekk neexul wax quoi. Dafa am yoo xam ne maanaam ay Yàlla baax na quoi, Yàlla ñu Yàlla dool sutura rek, Yàlla baax na.
Lan ngay wax ndaw yi, ndax saa su nekk rek bu procès amee dëkk bi dafay yëngu lool?
Ñoom ndaw yi moom yëngal bi seen bopp la ñuy yëngalal, parce que li tax seen bopp la ñuy yëngalal, parce que lii ñuy nas nii ak a nocc, bu fekkee ne Yàlla ji jàpp na leen ci ba li ñuy nas ne ñu mu antu, ñun Sénégal kenn dootu fa am jàmm, du kenn dootu fa am jàmm, muy ñun ñu jur ndaw ñi, muy ñeneen ñi, kenn dootu ci am jàmm, parce que ñoom seen article lañu tëral ak seen i yëpp, bëgg ni Sénégal mbuumu njaam ga daggoon moom lañ bëgg a beesalaat. Loolu rek la ndaw yi xeex. Ndaw yi xeexaluñ Sonko de, seen bopp la ñuy xeexal, parce que ku jóg danaa ndaw yi, ndaw yi, ndaw yi, ndaw yi, lu ñuy toppe Sonko, lu ñuy toppe Sonko. Ñoom li ñuy toppe Sonko ñoo ko xam, parce que Sonko dafa aw ci dëgg, di def dëgg, di wax dëgg. Loolu tax ndaw yi tam topp ci ñoom pour ëllëg seen dëgg gi ñu taxaw ci mu mën a continuer, Sénégal mën aw ci règlement bu jub. Loolu tax ndaw yi topp Sonko, waaye topp ñu ko pour bànneexu Sonko. Seenam réew la ñu bëgg a defar. Ndaw yi nag, Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla tenir, teel leen boppam ba lii ñuy xeex Yàlla may leen ci ndam, ñu am ci dëgg, te kenn bañ a gaañu, kenn bañ a faatu, kenn bañ a wopp. Yàlla daal te tegal leen ci yoonu jub.
Muy sama doom ak sama doom yi moroom ñëpp ci yem. Ku ne lii ngay xeex sa bopp nga koy xeexal. Ñi xamul nag dañ naan Sonko mi ñu toppa, Sonko ñu la jël, Sonko nii, Sonko naa. Ay ndaw yi seen bopp la ñuy xeexal de. Parce que lii nii bu demee continuer, ah, dinañ dellu buumu njaam par force de, kenn du ci man dara. Wasalaam.
Gis nga jeunes yi, man dama jàpp ni Sénégal ba léegi defuñu taxaw seetlu ci yan ndaw la ñu am. C'est que loolu fekk defuñu ci taxaw seetlu, duñu jóg ci dugg ci ay problème.
D'accord.
Parce que gis nga sooy bo ndaw ñii bokkuñoo ak ndaw ñee. Dañoo wuute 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 parce que ñun dañ ñoo yar ci xam nga lan lañ ñu yar. Njariñ loo fekke. Yaa ngi dégg? Balaa nga naan naam ne fa. Est-ce que comprendre nga? Maanaam dañ ñoo yor sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Maanaam dañ ñoo tàggat ci ay moowu olof yoo xam ni dañ cee yaru màgg ci. Maanaam balaa may xool sa njariñ, man sama njariñ laay wax, sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Ngay xool ba pare. Waaw.
Njariñ loo fekke.
Waaw.
Boo yi da nga leen di dégg ñuy wax ne ñoom seeni doom la ñuy liggéeyal.
Fallou Cissé daan wax naan
Ñooñu génn nañ ci njariñ loo fekke.
waaw.
Sama bopp ma la gënal du bañaan. Ñoom ne ñoom jël na leen jël seen bakkan bi tayle ko ngir Ousmane Sonko. Loolu génn nañ ci sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Loolu ngay wax sax, Fallou Cissé daana wax ni waxu ko ñàkk jom la. Maanaam boo nee njariñ loo fekke, kon yow liggéeyaloo pour demain.
Waaw. Waaw.
Yow foo fi nga toll rek nga toll.
Waaw. Xam nga ay waxi buur waaw la sant. Maanaam dafa am ci loo xam ni ñun ci lañ ñu nàmpatal, ci lañ ñu yar ba ñu màgg ci. Yaa ngi dégg? Xale yii nag nekkuñu ci mondu njariñ loo fekke.
Ndeysaan.
Parce que koo ci waxal dalay wax ne la man mii de lii may def dama koy def ngir samay doom. Kooku waxut boppam.
Déedéet.
Maanaam ki ngay wax dafa wax ne moom bu doon tey Yàlla dafa ñëw mu ngir mu jël bakkanam bi dollil ko Ousmane Sonko, mu jël dundam dollil ko ko ngir moom mu mucc, moom mu dem. Parce que dafa jàpp ni kii moo ko ëppal njariñ ci réew mi.
Waaw, kooku moom. Waaw, kooku de
Kooku génn na ci ay sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
njariñ loo fekk. Ay njariñ loo fekk.
Xam nga, donc il faut que ñu xam ni nekkatuñu ci kii boobu. Léegi nag ñu jéem a jàngat booy yan genre booy lañ. Li boo leen jàppee ne booy yu xamut lañ, romb nañ la, romb nañ ko xamut, xam nañ li xew.
Waaw, loolu de président Sall ko njëkk a wax.
Parce que même booy boo leen di bëgg a manipuler, ñoom ñooy wax ne ñii ay manipulateur lañ. Moo tax journaliste yu bari daan manipuler nit ñi, seen manipulation doxatul.
Bëgg a dëgg de.
C'est que il faut que ñu comprendre loolu. Man jàpp naa ni bu ñu comprendre loolu rek problème du am.
Moo tax démb nga ni même moo tax démb nga ni même sax seen rassemblement bu mujj bi booy ñoo doon coordonné.
Waaw. Ñooy wax ni yëf yi war a doxee ak ni mu war a kiiwee.
Ah, bu njëkk politiciens yi ñoo daan coordonné, mais booy ñoo naan nii lay doxee.
Waaw, noonu léegi demee tut noonu de. Nii lay doxee te noonu lay doxee. Maanaam dañoo yor seen charge ne yëf yi nii lay demee te noonu lay demee. Donc il faut que ñu jàngataat booy yi, xoolaat ban société lañ ñuy gouverner. C'est que ñi ñuy jiite bu ñu xamut ñi ñuy gouverner ñan la, donc pour ñu réussir day compliqué. Donc il faut que ñu nekk ak booy yi même état d'esprit, xam ni booy yi dañoo génn ci ay affaire complexe ak affaire yooyu.
D'accord.
Ñu ngi ci beneen monde.
D'accord. D'accord.
Il faut que nag ñu jéem a nekk ci niveau booy yi.
À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.